Salaamaaleykum mbokk mi, yow mi ñu jàkkaarlool, fekk nañ la fi nga toog, nuyu nañ la nu ñuy nuyoo buur, te it di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, gërëm ko, mbégte ak bànneex lañu amaat pour dellusiwaat fii comme ni ñu koy baaxoo di defee samedi bu nekk ci suñu émission bi di Yoonu Leer gi. Tey j'ai une question pour vous, ma communauté. Est-ce que comprendre ngeen syndrome boobu ñuy woowee boo sukkee ci ndab lii, lu ndab li taaru taaru taaru, lu ndab li bari bari teraanga, doo ko gis parce que yaa ngi xool bool bii nekk ci sa wet, foofu nga teg sa bët ba yow teraanga yi ne ci sa ndab li mënoo koo gis? Loolu la nasaraan bi di woowe le syndrome de l'herbe est toujours plus verte que chez mon voisin que chez moi. Olof bi di ko woowee ki nga xam ne bu sukkee ci ndab lii, lu ndab li bari bari teraanga du ko gis, lu ndab li bari bari ndawal du ko gis. Xam nga lu muy gis? Bëtam mi ngi ko teg ci ndab lee ne ci wet gi, ba tax na moom ndawal li ne ci boolam mënu koo gis parce que fee la teg bëtam. Loolu moo ñu dal ñun l'Afrique noire. L'Afrique noire, ñun dañoo focaliser wu ci li kee am ba mënuñoo gis lu ñu am. Mais je vais vous partager aujourd'hui un conseil. Quand on ne peut pas utiliser ce qu'on n'a pas, on doit se appuyer sur ce qu'on a. Maanaam bu fekkente ne kee li mu yor moo ko moom, awma ci accès, dama war a jël li ma moom, fonk ko, doyloo ko, defar ko ba mu gën sax li kee yor. L'Afrique noire, on a été béni plus que quiconque sur terre. Der bu ñuul, li ko Yàlla may, mayu ko beneen race ci kaw suuf. C'est juste que ne ñee dañ ñoo gën a promouvoir lu ñu am, xoy ñoo xoya xoya xoy ba ñun finalement ñu jàpp ne Yàlla mayuñu dara. Te pourtant ñun rek la Yàlla may. Arab yi dalee na may Seydina Muhammad, nasaraan yi mu may leen Jésus Christ. Ñun ñu taxaw ne ah, ñun nag, ñun ñu taxaw ne ñun nag foog ne may ñu dara. Ndekete boobu jëmmam lañu bàyyee, boobu joxuñu dara parce que boppam lañu bàyyee. Te xanaa lu waay am Yàllaa ko ëpp. Wante comme ñun dañoo def noonu, waroon koo doyloo moom Yàlla, wàkkeerlu ci moom, tourné ci moom, jébbal ko suñu bopp, doyloo ko. Ñun dañoo pare def noonu ne waaw, comme Yàlla mayuñu dara, nañ dem jëli Seydina Muhammad aaki moo ko won ñi ko moom ne ñun ñoo leen ko gën a gëm, won ñi ko moom ne suñu teraanga la ñun, yéen moomoo leen ko, ñoo ko bokk ak yéen, wala sax ñoo leen ci ëppale. Yàlla croiser ay loxoom di ñu seetaan. Pourtant.
Joxuñu Jésus, joxuñu Seydina Mohamed, parce que daf ñoo bàyyee woon boppam. Waaye comme ñun Africains, le syndrome de l'herbe est toujours plus verte que chez mon voisin, que chez moi, def ñoo sonal ba mënuñoo gis sax Yàlla mi ñu am. Ña ngay daw di topp arab yi. Seydina Muhammad kay mooy gën gi mbindeef. Képp ku Yàlla bind moo la gën. Di ko promouvoiral naar yi ba àdduna wërngal këpp dégg Seydina Muhammad. Beneen xaaj benn fee, Jésus Christ kay mooy suñu Jésus, mooy suñu sauveur, ku jébbalu ci moom. Te pourtant ñun ñoo moom ki bind ñooñu, mais mënuñu koo gis parce que suñu bët, au lieu que ñu teg ko ci suñu ndab li, ñi ngi xool ndab lee ña ci sukk lañuy lekk. Yaa xayti, boo tegul sa bët fii ci ndab lii ngay lekk, nooy gisee nar bu rëy bi nekk ci sa diggu bool bii ngay lekk te xooloo ko? Mais malheureusement, comme suñu bët ñu ngi ko teg ci Seydina Mohamed mais juddoo Arabie Saoudi, mënuñoo gis Yàlla mii ne ci suñu terre natale. Comme suñu bët ñu ngi ko jël teg ko ci Jésus Christ mais juddoo Jérusalem, mënuñoo gis Yàlla mi nekk ci suñu terre natale. Parce que nag l'Occident a réussi totalement ce qu'il voulait. Ce qu'il voulait, c'est de nous couper avec Dieu. Et il l'a réussi. Il l'a très bien réussi même. Mais j'ai une question aujourd'hui à vous poser. Vous, ma communauté. La vraie question n'est pas est-ce qu'on est béni ou on n'est pas béni. La vraie question est, est-ce qu'on est prêt pour payer le prix de la bénédiction que Dieu nous a donnée? C'est ça la question. Parce que lépp lu la Yàlla xañ ci àdduna rekk, may na la lu ko gën. Lépp a ngi dépendre ci yow, est-ce que lim la may teg nga ci sa bët wala tegoo ci sa bët? Parce que bu fekkee la mu may kee ci nga teg sa bët, yow lim la may mu bon ak mu bari doo ko gis, parce que xooloo ko, joxoo ko valeur. Victime nga taxawee ne ko kee nga may, mais man mayoo ma. Nooy gisee lim la may? Aka mu ñoo may, may ñu ba may ñu lu mu mayul benn mbindeef ci kaw suuf. Amul benn ruu boo xam ne rek mi ci kaw suuf Yàlla may ko lu mu may der bu ñuul, amut. Mais kay comme ñun dañoo préféré di xool li mu may kee, bañ a xool lu ñu yor ñun, moo tax duñu gis lu ñu may ba abadan. Le moment est venu, en tout cas. Le moment est venu pour que ñu décrocher suñuy bët ci Seydina Muhammad te xool ko moom mi nga xam ne mooy suñu lépp, moom Yàlla. Ba mu mayee arab yi Seydina Muhammad, may nasaraan yi Jésus Christ, def ñoo bàyyee boppam. Waaye comme ñun, on a une mentalité victime, on est là à pleurer sur ce qu'il nous a enlevé.
Au lieu de regarder ce qu'il nous a laissé. Le moment est venu de damay bañ ngeen rëccu. Jot na ngeen xool li ne ci seen loxo yi te bàyyi li ne ci loxo kee. Parce que l'importance de la vie, c'est pas qu'est-ce que Dieu m'a donné, mais qu'est-ce que j'ai fait avec ce que Dieu m'a donné. Jot na tey ñu xool li ñu Yàlla jox lu mu doon te bàyyi li mu jox ñee. Parce que bu ñu xoolee li mu ñu jox lu mu doon, mën nañ koo transformer diamant. Diamant woobu ñuul bi. Dafa am bés may communiquer ak Yàlla, ne ko lu tax bi àdduna sosoo ba tey, su ma xoolee fi der bu ñuul jaar yépp, ci coono rekk laa gis ñu nekk ak ci galère. Li commencé ca ba ñuy jaay suñuy maam ba fii àdduna toll. Yàlla tegal ma ci ne ma, parce que Afrique noire, li ko manqué mooy du gëm Yàlla. Li ko manqué du foi. Li ko manqué mooy foi en elle-même. Mu tegal ma ci moom Yàlla ne ma, man mayewuma li ma yor, bazardewuma ko, leblewuma ko, dama koy jaay. Tegal ma ci ne ma moom Yàlla, Afrique noire dafa préféré leb njëg gi te naan bés bu ma amee def lu baax, bés bu ma mënee def lu baax. Mu tegal ma ci moom Yàlla ne ma, te man Yàlla lépp lu may jox doomu aadama day fay njëg gi doog cee jot. Duma ci sori ndax def naa ci vidéo ci sama chaîne français bi. Vidéo bi mi ngi tudd "L'Afrique noire debout, c'est le moment ou jamais". Boo demee ci sama chaîne français bi dinga ko gis. Moo tax duma ci sori, parenthèse la woon rekk bu ma ci bëggoon dolli. Afrique noire, Afrique noire, suñu seul recours mooy football intermédiaire yi yépp ñu nasaraan bi tegaloon te dëgmal ci Yàlla, te xam ne mooy suñu sauveur, mooy suñu secours. Attention, ça nécessite d'avoir une extrême confiance en soi. Dox ànd ak Yàlla, ça nécessite d'avoir une extrême confiance en soi. Dafa laaj gëm sa bopp. Je pense que problème mu Afrique noire sax du ñàkk gëm Yàlla. Je pense que problème fondamentalu Afrique noire mooy ñàkk gëm boppam. Parce que ñun bu ñu gëmoon suñu bopp rek, ñun Afrique noire, que ñu dëdmal Yàlla ak ñu bañ a dëdmal ci moom, Yàlla dina agir ci suñu biir. Mais Yàlla mënta agir ci suñuy ruu parce que gëmuñu ñun suñuy ruu. Te nit bu gëmul boppam, yaa xayti, Bu Yàlla tàllalee ay loxoom ne ko maa ngi ni dama laa wallu si, nit ki day daal di taxaw di wër lu mu daggee loxo yi, naan ko jinne nga wala rab nga wala seytaane nga. Moo tax sànq ma ne la Occident bi réussir na lu mu bëggoon, réussir na ko parce que dëddale nañu ak Yàlla ba moo tax mënatuñoo gëm suñu bopp. Waa léegi nag, bu fekkente ne yow gëmoo sa bopp, num lay walloo? Yaa xayti, nan la Yàlla mën a transformer diamant brut bu mu la may ba mu yegg ci vitrine bi? Diamant brut dafa am processus bu muy jaar di pour doog a mën a egg ci vitrine bi, ñu exposé ko muy briller. Mais yow, bu fekkente ne processus boobu yépp yow buggoo fa jaar, nan ngay def ba yegg vitrine? Mooy suñu problème ñun Afrique noire. Aka mu ñoo may may ñu mënta weesu mu féetale ñu boppam. Soxlawuñu Seydina Muhammad, soxlawuñu Jésus Christ, parce que ñoo ngi ki bind ñooñu. Te boo amee Yàlla, yaa xayti, boo amee Yàlla looy doyee leneen? Boo amee géej looy doyee dex? Boo amee géej looy doyee teen? Boo amee géej looy doyee ndaal? Waaye comme ñun dañ fa bàyyi géej ga, dem di kemande ji dex, dem di kemande ji ndaal, moo tax Yàlla xippi bëtam di ñu xool. Tey nag ñëw na pour libérer ñu, ñëw na pour may ñu seconde chance. Soit ñu nangu accueillir ko moom bras ouvert, soit ñu accroché ci Seydina Muhammad ba tey te ne duñ ko bàyyi, wala ñu accroché ci Jésus Christ te naan ko bàyyi ñoo moom doy nañu. Su boobaa yi dinañu bàyyi ak moom, parce que libre arbitre lay taxawee. Méditer ci samay kàddu te bañ ma dégloo sa ego, parce que boo ma dégloo sa ego rek dina révolté wu, parce que dina ne mais kii mooy kan, kii moom mooy kan? Mais ki ma doon amul importance. Lii nga janoon enveloppe la, liy génn ci enveloppe bi moo am importance. Est-ce que liy génn ci enveloppe bi mi ngi résonné ak sa ruu wala résonné wul ak moom? Bu fekkente ne résonné wul ak sa ruu, demal nga ngooy ci Seydina Mohamed, wala nga ngooy ci Jésus, wala nga ngooy ci keneen ku la doy. C'est aussi simple que cela. Wax naa ko samedi bee passé, dama koy waxaat. Je ne suis pas là pour convaincre ni pour vaincre, je suis là pour partager. Bis bu ñu doxee ànd ak Yàlla, dindi intermédiaire yi, ñu egsi au sommet. Tant que parewuñu nag moom pour recevoir ko, moom Yàlla mi ngi taxaw di ñu seetaan. Libre arbitre. Foofu la la gaynde Yàlla gi di tàggoo te di la ñaanal Yàlla kenn dalu jàmm, te it di ko sàkku ci yow. Jàmm ak xewal ku baax yokkul ba yëg ko te Yàlla nit sa yoon. Ba samedi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.